Amal quelques arrestations, quelques activistes, di isoler journalistes yi. Léegi nag nu ñu nar a réagir ba nga xam ne ni dinañu génne manifestant yu nekk ci beneen oto bi moo leeragul exactement. De toute façon, ñu ngi isoler les journalistes pour ñu gën a reculer, mais dinañu xool ban prox ndoll la ñuy mën a awaat ba nga xam ne ni dinañ mën a tromper leur vigilance. Pape kay, dinañ mën a tromper leur vigilance ba nga xam ne ni dinañ am yenn ci image yi. Donc ñu jéem ñu melewu à la foule un peu pour voir ce qui se passe. Donc on va essayer de ñëw. Waaw. Donc ñu ngi noonu. Donc oto bu Karim Xrum Xax nekk, jëlal papa, jël, jël, jël. Oto bu Karim Xrum Xax nekk, oto bu Karim Xrum Xax nekk, daj nañ ko, jàpp ko. Jëlal arrestation guy, arrestation Karim Xrum Xax noonu, zoomel ma sol lu weex li noonu. Kon Karim Xrum Xax la ñu brigand, may ko waay, s'il vous plaît. Karim Xrum Xax la ñu jàpp noonu, placel bu baax. Karim Xrum Xax la ñu jàpp noonu. Donc dajji nañu oto bi, daal di koy génne. Mu ngi noonu. Kon ñu jàpp Karim Xrum Xax, mu ngi noonu. Kon ñu jàpp di yóbbu ci oto police bi. Donc yeneen occupants yi aussi, ñoom ñëpp jàpp nañ leen. Jëral Karim Xrum Xax, mu ngi noonu ñu yóbbu. Kaay, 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 papa, kaay, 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 papa, papa. Donc mu ngi noonu, papa. Donc gis nga Karim Xrum, papa. Donc Karim Xrum Xax la ñu jàpp noonu. Donc mu des beneen oto bi, beneen oto bi, beneen oto bee ngeen di, papa, beneen oto bee ngeen di seen aussi. Karim Xrum Xax moo ci, Karim Xrum Xax. Bon, Guy Marius Sagna moo fa nekk. Donc beneen oto bi, Guy Marius Sagna moo fa nekk. Ñu xool nan la takk der yi nar a réagir moom itamit. Waaw, parce que ñoom Karim Xrum Xax ak ñoom Guy Marius Sagna dañoo nekk seen biir oto, dañoo nekk seen biir oto, daal di verrouiller, daal di verrouiller porte bi. Daal di verrouiller porte bi. Donc concentré wu oto boobu la Guy Marius Sagna nekk. Ñu xool nan la ñu nar a réagir ak Guy Marius Sagna aussi. Donc Karim Xrum Xax mu ngi ne di résister ba léegi, mu ngi noonu di ko dugal ci fourgonnette bi ak yeneen ñi nga xam ne ni moom ñoom la nekkaloon ci biir oto ba. Donc ubbi nañu fii tamit Guy Marius, non, du Guy. Kon Guy mu ngi ci beneen oto bi. Donc jàpp nañ ñi nekkoon ci oto boobu, jàpp nañ ñu nekkoon ci oto boobu, jàpp nañ ñu nekkoon ci oto boobu. Donc Guy Marius Sagna moo nekk noonu ak caabi. Avancé, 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 avancé. Guy Marius Sagna moo nekk noonu. Guy Marius Sagna moo mettre les mains à l'air noonu, ñu koy dugal moom itamit ci fourgonnette bi. Donc ok chef, ok chef, ok chef. Donc mu ngi noonu, Guy Marius Sagna mu ngi woon ci biir oto bi, moom itamit jàpp nañ ko yóbbu, moom itamit jàpp nañ ko yóbbu ak yeneen occupants yi nga xam ne ni ñoo nekkoon ci yeneen oto yi. Donc oto yi, donc kenn nekkatu ci, dañoo ñëwoon ba fii ñu bloqué fi. Donc nous rappelons que manifestation la bi nga xam ne ni ñoo lànk moo ko sumboon, te lu ko taxoon a jóg nee nañu mooy dundu gu cher gi. Manifestation bi nag, préfet de Dakar da ko interdiroon. Donc ñetti oto yi ngeen di seen dañoo ñëw ba fii daal di fi bloqué, verrouillé porte yi. Oto yi daal mënuñu woon avancer à la place de la Nation, ñoom ñu nekk ci biir verrouillé porte yi. Donc takk der yi def nañ lu ne pour ubbi ko, mais finalement ubbi nañ ko ba jàpp ñi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci biir. Donc situation bi mu ngi noonu. Donc mën nañ ne c'est une manifestation qui a été finalement étouffée dans l'œuf parce que tous les manifestants ont été arrêtés ou sont en train d'être arrêtés. Donc manifestation bi nga xam ne ni, donc nous ne cessons de le rappeler, nee nañu dund gu cher gi moo ko taxoo na jóg. Donc ñu ne tamit bu ñuy ñëw fu marche bi, manifestation bi waroon amee, donc dañ ko verrouillé complètement, dañ ko verrouillé complètement ba kenn mënu ci woon am accès. Donc lépp la ñu la takk der yi cadré woon, quadrillé woon ba nga xam ne ni daal ngir jaar fa dina day metti lool. Donc mën nañu jàpp ne daal manifestant yu ñëwoon, en tout cas ñi nga xam ne ni ñoo ko doon jiite, muy Guy Marius Sagna, muy Karim Xrum Xax, muy ñeneen ñi, Pape Abdoulaye Touré kii ni mel, ñëpp daal teg nañ leen loxo. Ñu ngi noonu ci fourgonnette tu police bi. Donc fas yéene leen yóbbu. Kon situation bi fii la toll exactement. Voilà, de l'autre côté nag, suñu naataango journalistes yi dañ leen isolé. Ñun dañoo xaw a tromper seen vigilance, moo tax ñu mën a am yenn ci image yi. Des arrestations musclées lañ fi noté aussi, avec des résistances musclées aussi. Voilà. Takk der yi ñi ci bëri nag solo ñu yëre takk der, ay civil lañu. Donc gis nga kaay papa taxawal noonu, gis nga ko noonu, beneen oto bu ñu wër tamit, ay manifestants ñoo fa nekk. Donc mu ngi noonu. Mu ngi noonu. Oto ba dem na. Donc takk der yi rek ñoo des kon fii, takk der yi rek kon ñoo desandi fii. Daanaka manifestant yëpp jàpp nañ leen. Donc takk der bi mu ngi ñuy dàq, nee na ñu demee na, waaye l'essentiel daal gis ngeen ko. Ok chef, ok chef. Donc l'essentiel.